Waa Ahlu Boole National tey Kaolack lañ demoon seeti Serigne Mahi Niass. Ñu ànd seetaan vidéo bi, li nga xam ne moom la Serigne Mahi Niass yëkkati ci ay kaddu jëme ko ci waa Ahlu Boole National.
Teral bi ñuy teralee nit nag mooy loo xam ne nit ñëpp dañoo ànd waxtaanee ko, déggoo ko, xam ne nii la ñu ànd doxalee ko noonu. Su fekkee loolu am na ba ñun ñëpp ñu ngi góorgóorlu ci li nga xam ne mooy nit dafa war a tedd, nit dafa war a tedd ci këram, nit dafa war a tedd ci dëkkam, nit dafa war a tedd ci réewam. Te teraanga yooyu yëpp nag am na ci loo xam ne ci moom la, ndax sa kër yaa ko moom, dafay xew, yaa ko war a doxal. Waaye gannaaw sa kër nag, yaag ñëpp, yaag yéen a bokk yëpp nag. Bu ko defee nag, li nga xam ne moom la fi Yàlla teg muy autorité yuy sàmm yooyu, Yàlla na ko Yàlla def muy autorité yu maandu, yu am yëg, yu xam naka dañuy doxalee réew. Ndax réew doxal ko du pouvoir rek nga am def la neex, mais réew déggoo moo koy sàmm, déggoo moo koy doxal. Ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax ne alhamdulilah, Sénégal Yàlla moo ko sàmmal boppam, Yàlla moo ko teralal boppam. Ndax surtout ci côté diine, te diine moo ëpp importance ci nit, ndax nit ak fu mënti nekk mi ngi ut diine ak nu mu ko mën di wutee. L'islam la, chrétien la, judaïsme la, Confucius la, lu mënti doon, parce que nit a ngi samp rek ne dafa war a am rapport ak Yàlla, dafa war a am rapport ak Yàlla. Bu ñu Yàlla mayee nag ay nit, ay maam yoo xam ne maam yu dëgër lañ, maam yu àddina bi rek yëg la, maam yu àddina bi respecté la, te diine tax ñu am loolu. Bon, alhamdulilah, loolu ñu ngi sant Yàlla ci loolu mu ñu may. Waaye ñu ngi sant Yàlla itam, may nañu ay góor ñoo xam ne waxtu woo yëgee ne du nii, wala ñoom yëg nañ ne du nii, dinañ jóg taxaw dëgër, wane ne du nii, nii la war a demee. Bu ko defee ñu def ci seen kàttan, def ci seen xam-xam, def ci seen doole, def ci seen jot. Ndax jotaay bi loolu rek moo ko tax a jóg: ay góor ñu dëgër, ay góor ñu am xam-xam, ay góor ñu am yaakaar, ay góor ñu am yëg ci seen morom yi góor. Gis nañ ne du nii, ñoom gis nañ ne du nii, te mën nañoo gis itam nu gën a baax noonu. Yal na Yàlla àggale leen ci, yal na Yàlla defal leen ko, Yàlla dëgëral leen, Yàlla may leen bu baax a baax ngeen nekk ci nit yi nga xam ne dañuy sàmm Sénégal, dañuy àggal Sénégal fi mu bëgg a àgg, fi Sénégal yi bëgg Sénégal àgg fa, ci yëkkatiku, ci teraanga, ci am-am, ci xam-xam, ci yëgante comme ay nit. Nit ku nekk yëg bopp, nit ku nekk yëg nitam, yëg moroomu nitam. Muy waa daara yi, comme ni tey ci daara ji ngeen ñëw, yéen a ngi yëg waa daara yi. Bu ngeen leen yëgutoon du ngeen fi ñëw. Waa daara yi yëpp a ngi nii di kontaan ci ñëw bi ngeen ñëw. Bu ñu leen yëgutoon itam kontaan te du ci am. Waaye yëgante bi nga xam ne moo war a am, surtout ay borom xam-xam jiite ko pour jàngal ko population bi, foofu mooy jaarukaay yi yëkkati ko. Yal nañu ci Yàlla dëgëral, yal nañu ci Yàlla jàppale. Comme ni nga ko waxee, ñu ngi ci fan yu mujj yi gën a sedd ci Ramadan. Ni ngeen ko xamee yéen ñëpp, bu jotaan yonent daf daan takku wax ne li Yàlla diggee ci koor gi yëpp mi ngi ci 10 fan yu mujj yi, rawatina nag 5 fan yu mujj yi. Ci ngeen jóg di yëngatu, yal na Yàlla barkeel seen yëngatu, dajale leen ak bés bi nga xam ne moo tax ñuy woor ak waxtu bi nga xam ne moo tax ñuy woor, di ci ut barke ak ndimbalu Yàlla. Yal nañu Yàlla dajaleeg moom, yal na leen Yàlla dajaleeg moom. Juddite ngi nii, diine ngi nii, nit a ngi nii, bokkoo ngi nii, xaritoo ngi nii. Alhamdulilah rabbil alamin. Te yéen ñëpp yéen ay jàng, ay borom xam-xam ngeen, xam ngeen ne loolu rek mooy yëkkati, mooy tabax, mooy dolli. Yal na leen ci Yàlla gën a sàmm, yal na Yàlla gën leen a dëgëral, yal na Yàlla gën leen a saxal, may leen seen càkkutéef ci réew mi. Alhamdulilah rabbil alamin. Sénégal am na ay doom. Bés boo xamee ne yëg nañ ne liggéey demee ni ñu jóg taxaw jubbanti ko. Ay doom yu góor, ay doom yu jigéen yi ngi nii, pare nañ pour Sénégal tegu ci kaw yoon.
Yal na leen ci Yàlla dimbale. Dimbale ñu ñun ñëpp. Tegal ñu suñu réew ci kaw yoon bi nga xam ne ñun ñëpp moom la ñuy sàkku, moom lañ bëgg. Yal na Yàlla dimbale leen, ngeen gën a déggoo ci seen ànd, gën a jàppante.
Dama xalaat xalaat ba sonn quoi, waaye dama xamul gars yi léegi bu ñu waree këru diine yëpp ba mu jeex ba pare, après lan la ñuy def? Après lan mooy suite bi quoi? Après lan lañ si jublu? Franchement man xalaat naa ko ba sonn, mais mënuma ko comprendre lan mooy objectif bi dëgg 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 daal. Ndax léegi bu ñu waree kër diine yi ba mu jeex, léegi suba exemple ñu woo Mansour Faye mu war a wuy ji yoon, léegi lan mooy doon suite bi? Dañuy delluwaat ci kër diine yi wala dañuy lan daal, lan lañ nar, lan, c'est quoi le projet? Franchement dem ziyaare këru diine de am na solo, wax dëgg Yàlla, kenn mënu koo kii, lu am solo la. Waaye man daal wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, xalaat naa côté bu nekk, waaye damaa xamul léegi bu ñu waree këru diine yi ba mu daj, maanaam léegi lan lañ ci jublu? Dañoo bëgg yoon bañ a wooteeti. Exemple Mansour Faye kenn du ko woo, ñeneen ñi ci des ñëpp kenn du leen woo. Lan mooy jubluwaay bi quoi? Lan mooy jubluwaay bi? Lan mooy jubluwaay bi? Franchement jaaxal na ma man, jaaxal na ma trop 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 trop. Boole bi daal lan lañ ci jublu moom? Ku ci am réponse nga dimbali ma ci, parce que man wax dëgg Yàlla xalaat naa ba sonn, waaye aw ma tontu lii. Après lan mooy jubluwaay bi ak lan mooy njariñ li?